Yaa ngi Parcelle ah?
Maa ngi Parcelle.
Waaw, question ba lay posé nag, yow bokkoo ci. Parcelle fii, espoir yi, kan moo ci dàq bëre?
Déet.
Piège yow ma la de.
Non.
Du piège de, laaj naa ko beneen mbër ak beneen mbër ak beneen mbër. Espoir yi, kan moo ci dàq bëre?
Ñoom ñëpp ay bërikat la.
Xam naa loolu, loolu xam naa ko. Man miy dugg seen biir depuis plus de 10 ans. Xam naa loolu, mais kan moo ci dàq bëre?
Xam nga bëriwuma espoir yi Parcelle.
Non, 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 waxuma la ñi nga bëreel, mais mën nga toog di xool di gis. Yaa ngi seetaan seen i combat arène, seetaan nga leen mbapat, mais kan nga ci gën a naw bëreel?
Ñoom ñëpp mën nañ bëri.
Mais kan nga ci gën a naw bëreel?
Fii?
Waaw.
Xaw ma ko de.
Ay bàyyi nag, piégé wu ma la nag, bàyyi nag, wàccal sa masque ninja bi nag, Lamine nag, wàccal sa masque ninja bi nag, bàyyi li ngay fente, tontu ma, kan nga ci gën a naw bëreel?
Loolu caaxaan de.
Waaw.
Su ma nee kii laa ci gën a noo bëri, xaw ma leen. Waxuma dëgg. Ñoom ñëpp ay bërikat la, ay ndaanaan la.
Cooji maa laaj nga fente, garaawul. Question bu ma lay posé waat, yow bokkoo ci ah. Làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri?
Pour man?
Waaw. Question bi dafa leer, question bi yow bokkoo ci. Xam nga doo laaj loo xam. Su man xam naa ne su ma ne kan moo fi dàq bëri, nga ne ma man. Loolu leer na ma, moo tax ma ne la yow bokkoo ci. Làmb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëri? Yow bokkoo ci. Yow kan nga jàpp ne moo dàq bëri ci làmb ji?
Ah waaw, man sana bul wax.
Waaye jàppale leen ma waaye kan moo dàq bëri ci làmb ji?
Modou Lo, comme ni ko gars yi.
Modou, l'actuel roi des arènes.
Waaw.
Leader de l'équipe Rock Énergie. Moo dàq bëri ci làmb ji.
Waaw.
Waaw, léegi par la suite da nga may defal sa top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Modou Lo ak kan?
Modou Lo.
Waaw.
Papi Général.
Papi bàyyi na bëri. Moo déclaré ne bàyyi na bëri.
Ah mais mbër la.
Non, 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 les lutteurs en activité.
Modou Lo.
Modou.
Lamb ji nag daa bëri ñu mën a bëri de.
Waaw, jox ma sa yow 5, yow sa top 5, jox ma rek juróomi mbër yi nga xam ne ñoo nga jàpp ne ñoo dàq bëri ci làmb ji.
Modou Lo.
Modou.
Balla Gaye.
Balla Gaye 2.
Boy Niang.
Boy Niang dëggoon. Ñëwal, mu des 2. Dina ñëw de. Top 5 laa la wax, waxuma la top 3.
Moom lay xalaat nii.
Ah, ñëwal, jox ma rek. Nga gën a naw seen bëri sax, top 5, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji. Modou Lo, Balla Gaye, Boy Niang ak kan?
Tyson 2.
Tyson 2. Tyson 2, Alaaj Ndoy bu Ndayane.
Bu Ndayane.
Ñëwal, mu des benn.
Ak Franc.
Émile François Gomis, l'espoir de Parcelles. Ñi ñoo dàq bëri ci làmb ji. D'accord, maa laaj nga tontu. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, lan moo ci ëpp solo ci mbër?
Benn mënul dem bàyyi sa morom.
Ban moo ci ëpp solo? Sama question dafa leer, du piège. Waxuma la ban moo ci am solo, ban moo ci ëpp solo?
Bëre.
Ah, bëre moo ci ëpp solo.
Bëre moo ci ëpp.
Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo? Nga ne ma bëre.
Bëre.
Kon yow boo gisee mbër bu mën a bëre da nga koy naw.
Waaw.
Waaw, léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la allo Karbala, dafa am règlement bu bees bu wàcc. Yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Ñett yi ñooy dem làmb ji, benn bi du dem. Ban ngay bàyyi?
Bëre rek laay yóbbu.
Non, ñett yi ngay yóbbu, bàyyi benn bi.
Ñett yi laay
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi.
Bëre.
Fit.
Fit.
Entraînement.
Gàllaaj.
Entraînement ak gàllaaj. Nga yóbbu ñett yi nga yóbbu, benn bi ngay bàyyi. Ban ngay bàyyi?
Mën naa bàyyi sax entraînement bi.
Nga bàyyi entraînement, nga yóbbu bëre, fit ak gàllaaj, nga bàyyi entraînement bi.
Waaw.
Kon entraînement amul solo.
Am na solo, mais ñun suñu papa yi ñu daan bëre daan ñu entraîné.
Ok, mais dañ daan am doole. Parce que dañ daan bay.
Dañ daan lekk ba suur dem, man damay bay.
Waaw, d'accord, mais dañ daan am doole quand même.
Dañ daan lekk ba suur dem bëri ji.
Ba ci daal entraînement bi ngay bàyyi.
Waaw.
Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Parce que moom laa mën.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Non, fit boo ko bàyyee doo dem.
Lu tax mënoo bàyyi gàllaaj gi?
Dafa bokk ci làmb.
Man daal nga tontu, on avance. Karbala, bi nga dalee seetaan làmb ba tey ji may wax ak yow, ban jour nga dem stade seetaan combat wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan combat mu marqué la ba mënoo ko fàtte? Combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Combat bu ma bu neex am bu ma.
Bu la neex wala bu la naqari, mais bi la gën a marqué boo xam ne mënoo ko fàtte.
Modou Lo Balla Gaye.
Aller ou retour?
Bii passé.
Bii moo la gën a marqué ci làmb. Parce que jour boobu, non, combat boobu dafa yéeme.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni du woon combat bi, du woon benn combat rek ci biir géew bi, avant géew bi.
Ak après.
Non, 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 non.
Ak après.
Serigne Ndiaye, Serigne Ndiaye ak Thierno Gueye, combat la woon.
Waaw.
N'est-ce pas?
Ci lépp. Ci signature ba.
Maa ngi suivre.
Ci signature ba, ci daje beeg, ci téléphone yeeg, ci lépp.
Ba ci, ok, ah, yooyu xam na ci.
Waaw.
Ay téléphone ak yooyu noonu.
WhatsApp beeg yëpp.
Non, yooyu man yëguma ko. Man daal li ma fekkee mooy jour combat bi, Serigne Ndiaye ak Thierno Gueye combat la woon.
Waa dégg.
Ci biir géew bi xëccoo, des fois Serigne Ndiaye arñe kanam gi yàbbi ay baat, moo na ne kii li muy wax.
Mais Papis ak gars yi sax.
Non, du kan moo nangoon butéel bi, kan moo nangoon butéel bi dox sànni ji ko?
Combat la.
Serigne Ndiaye la wala?
Papis ko fi jox ko Serigne Ndiaye, ñuy daaxante ak moom.
Ok.
Mais loolu moo mujj. Avant combat bi ay combat la woon ci suuf.
Ay combat la woon.
Ci suuf.
Moo tax boobu moo la gën a marqué ci làmb.
Ci làmb ji, waaw.
Mais aussi xam nga la moo exceptionnel ci combat boobu, ci année boobu? Modou ci année boobu la échoué défaite bi gën a humiliant ci carrière. Mais année boobu la marqué victoire bi gën a cinglant ci carrière am, victoire bi gën a bi ëpp, maanaam bi ëpp ampleur ci carrière am, ci année boobu la ko signé.
Waaw, parce que moom bu mu jógee ci combat boobu, combat Balla Gaye, moom dafa ameloon def ndam, waaw, dafa ameloon.
Parcelle bor.
Parcelle bor.
Ah non, ay supporters am, disons, je dirais pas parcelle, parce qu'il a des supporters un peu partout au Sénégal.
Voilà, parce que boo xoolee jour boobu bi muy jógee Yoff di ñëw Parcelle pour ngemb si, oto bi dafa ñëw daw normal dugg ci kër gi. Te Modou bu daan jógee Yoff dañ koy xaalal.
Dégg naa loolu, dégg naa wax jooju. Ma dikk ne jour boobu sa waaye buntu gaaleem dafa géey.
Dafa géey, dañ koy xaalal.
Parce que jógee na ci défaite face à Balla Gaye.
Waaw, bi mu ñëwee dugg ci néeg bi, gars yi waxtaan ak moom rek ngeen wax yooyu. Mais bi ñuy génnee dem stade, xool na mbooloo bi. Li tax ñu ko génnaat, xam na li koy xaar. Moo tax boo gisee ci biir làmb, jour boobu ci làmb ji, concentration la def. Jour boobu dafa concentré wu ci làmb.
Mais aussi combat boobu amoon na nappante digganteem ak Eumeu Sène. Bee moo ëppoon tension digganteem ak Balla Gaye, mais digganteem ak Eumeu Sène, man damay suivre Lamine, parce que je vais dire une chose: bi Eumeu dugg si, xam nga ñu Modou moo njëkk a dugg si, mais bi Eumeu dugg see, dafa dugg si rek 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 jublu ci camp wu Modou. Xaw ma kan moo ne Modou Eumeu dugg si na, mi ngi ñëw. Modou tamit jóge fële ak camp am di ñëw, kee di ñëw, kii di ñëw. Ñun journalistes yi ñoo ngi topp action. Eumeu day ñëw ba ci barrière yi taxaw, Modou taxaw ci barrière yi, ñu xoolante xoolante, kenn deful geste. Xaw ma Eumeu danaan ko tey damay fayu, Modou ne ko 2-0, xaw ma, je ne sais pas, mais ils sont fixés les yeux dans les yeux. Yaa may dégg? Ba ci benn instant bi micro central bi waxee ne Eumeu Sène, Modou Lo ci biir géew bi, Eumeu benn yoon la dégg turam, bàyyi lépp lu mu jàppoon, avancé dugg ci géew bi, n'est-ce pas? Modou ñëw dugg si. Kon foofu beneen bataille la woon. Yaa may dégg? Il a signé une victoire, mais avec la manière. Moo tax ma ne la année bi Modou daf ko marqué.
Waaw, parce que loolu moo ko waroon, parce que après coow li dafa bëri woon.
Surtout bu ñàkkoon une deuxième fois.
Waaw, parce que ñëpp boo àdduna bi yëpp dañoo waxoon Modou mënul nekk roi des arènes.
Ah ok, surtout moom laa dégg mu wax ko de, nee na 10 personnes yoo jëloon ne leen Modou Lo roi des arènes, huit yi dañu naan noonu mënu ko nekk.
Mënu ko nekk.
Am na des personnes qui ont parlé, wax ñëpp dégg.
Wax yu garaaw.
Wax ñëpp dégg ne Modou Lo mënul nekk roi des arènes. Il a répondu avec la manière, maanaam tontuwu leen.
Déedéet.
Ci ay baat, mais dafa jëf ñu
Daf ko jëf ci jëf bu naka lañ koy jéggi dayoo sax, parce que keroog boo xoolee victoire bu
Non, combat royal Ah, mosu fee.
bu mel noonu. Mosul am.
Dëgg Yàlla, respect à Eumeu Sène nag.
Waaw, mosul am.
Respect à Eumeu Sène, mais combat royal bu mel nii mosu fi am.
Mosul am.
Kon Modou Lo, Balla Gaye 2 moom moo la gën a marqué ci làmb. On avance.
Parce que li tax loolu seen naa man boo mënoo gëm ne Balla Gaye mën na daane Modou, mën na ko daan, mais mënu gëm mën na ko daane noonu.
De cette façon.
Déedéet.
L'humilier de cette façon.
Déedéet, mënu ma ko woon gëm.
Ah, combat bi man it am naa ci sama xalaat, peut-être bien mooy loolu, mais jour boobu moom wax dëgg Yàlla beneen affaire lañu gis. Wax naa ko, toog naa ci benn rajo, respect à Modou Lo, ah, toog naa ci benn rajo ne leen seen combat ba 2010, Balla Gaye 2 ak Xarañ Lo ñoo bëri, mais 2019 bi Balla Gaye 2 ak Cuune Lo ñoo bëri. Jour boobu Modou Lo dafa cuune.
Waaw, boo waree ñàkk la.
Ah, jour boobu dafa cuune.
Soo waree ñàkk fu nga nekk.
Dëgg Yàlla, jour boobu dafa cuune parce que tamit waaw.
Mooy li ma la wax rek.
Xamee nañ ko beneen intelligence, xamee nañ ko yeneen facette yu bokkul ak jour boobu.
Mooy waree ñàkk.
War a ñàkk rek ñàkk.
War a ñàkk rek.
Mais rectifier na ko avec la manière.
Avec la manière.
On avance. Mbër, yow sa wàllu bopp, bi nga dalee bëree ba tey, mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière? Victoire bi la gën a neex ci sa carrière, mbapat ba arène.
Seen victoire boobu daa bëri nag.
Waaw, mais bi la ci gën a neex, bi la ci gën a neex.
Li ma gën a neex, est-ce que mën naa ko tal? Man li ma bëri ci victoire daa bëri de.
Waaw, mais nag xam naa ne victoire neex na, mais des fois nga am ci benn boo xam ne da lay marqué. Foo toogee
Benn moo ci gën a marqué mooy mbapatu si, mooy ka xam naa ko xam sana ma koy xam.
Koo fa daal?
Caaja Booy.
Caaja Booy.
Benn rakku laay ñàmboor.
Ok, rakku laay ñombar la.
Waaw, li tax loolu mooy dama ñëw tey premier jour bi, ñu daan ma deuxième tour. Boobu damaa meroon ngeen mu andi sëriñ daan ma. Suba sa ñu tëggaat lamb ji, ma ngeen mu ñëw. Kama daanoon Man njëkku ko jot. Daan ko jël làmb ja.
Moo tax.
Keroog booy bi ñu añee nag bi suñu kër. Nag bi laalu suuf, dañ koo yenn ba kër.
Ndeysaan, ndax kontaan.
Waaw.
Maa laaj nga tontu. Bi nga dalee bëre ba tey, mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Bii paase.
Dëgg Yàlla may laaj waaye xam na.
Moom mooy gën a Waaw, sama àdduna sax laay wax, dootuma am def ma gën a métti.
Diggante gaaru gaar. Ce qui veut dire que ne supporter da nga leen a mel bor.
Bu baax, supporter li ma leen amee moo bari.
Bor bi da nga koy fay.
Bor bi gëj maa gis ci leneen ak yeneen daal.
Bor bi, est-ce que da nga koy fay? Bor bi nga amel say supporter.
Incha Allahu rabbi.
Di nga ko fay.
Su ma amee combat, dinaa fay bor bi.
Maa laaj nga tontu, on avance. Mbër, damay xaw.